Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Amis téléspectateurs Feeling Dakar TV yi ñu safoo di ñu seetaan ak fépp fu waay bu nga nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci àdduna bi yëpp ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ki ma seet si, yaakaar naa kenn du leen ko présenté, macha Allah, ndax dafa nekk koo xam ne réew mi ko bëgg, mu baax lool ci diine ji, ci lislaam ji, waaye ci fonk borom këram ak bëgg ay njabootam, macha Allah. Kon dama koy bàyyi rek moom mu daal di nuyoo. Moi gentil, sama yaay ji, nuyu naa la.
Bàjjan sana, sama doom, sama xarit, maa ngi lay fay, di la ziyaara bu baax ci at mu bees mi. Di nuyu sama doom ji nga àndal, sa caméraman bu ñaawul bi. Di nuyu sama borom kër, di ko ziyaar bu baax. Di yeesal sama njëbal tay ci moom ci atu jullit yi.
Macha Allah.
Ndax góor bu la tëyee, saa su ne danga war di yeesal sa njëbal ci moom, te tey nag tey la atu jullit yi. Njàpp ma ca tey ba maa gibal ngoone jéey, bàyyi taaw, bàyyi caat.
Macha Allah.
Maa ngi koy ziyaar, di ziyaar waa Tiwaawan bu baax, di leen baalu àq àdduna bi yépp. Maa ngi leen di baalu àq, di leen baal, di wax ne émission bi Yàlla na ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah maman, nuyoo bi am na solo lool. Yal na Yàlla nangu ñaani ci barke fi nga terminé ne ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama yaay ji, sama taaliba Cheikh bi, macha Allah. Maman, tey nag nekk bisu Tamxarit, ñu seet si la fii di la laaj ana cere ji.
Waa, cere ji moom mi ngi fi. Bàjjan, xam nga ñun Yàlla dafa dogal dañu judd ci kër daara. Macha Allah, tubaarkàlla, ñu daan teg mbana. Loolu laa tàmm. Sama kër du kër gu mag, waaye bu ma xëy di taal añ, damay teggaale cere ji. Barke Cheikhou Tidiane, sama cere pare na.
Kon cere ji pare na.
Cere ji pare na.
Mais am na ñoo xam ne duggee guñu sax, yow nga teel a pare, macha Allah.
Waa, ñooñu damaa defee ni ay ñaareel lañu.
Mi ngi doon ñaareel.
Waaye xam nga ñun ñooy 1 2 3 4. Maman Gentille mooy 1 2 3 4.
Dangaa mat sa côté yëpp, macha Allah.
Waaw. Tubaarikàlla, macha Allah, laf cat. Nekk royuwaay. Nekk yaay àdduna bi ñëpp bëgg ma. May wane bon exemple. Digaluma benn jeeg mu toog ba heure bi nduggeegul, tegu ko fenn. Yàppam du ñor, diwam du xelli, ay léjumam duñu jooy. Bëgguma loolu, damaa bëgg loo wax ko mu wuy si la. Fi mu nekk sama ñeex pare na.
Macha Allah. Maman, ñu seetlu ne xale jigéen yu bari, surtout jeeg ju ndaw ji, ñu ci bari ñoom daal mënatuñu mooñ, mënatuñu araw. Ñoom dañuy dem rek, lépp dañ leen koy livreel. Ba ci ñeex yi sax, am na ñoo xam ne duñ ko togg, dañuy tëdd fi ñuy tëdd, tëye seen téléphone, ñu daal leen koy livreel. Est-ce que loolu jaadu na?
Am na ci loo xam ne nag ci ñàkk jom la bokk. Man daanaka bi may jël sama njëlu yaay ci loxoom, xale bu tuuti laa. Ndax macha Allah, sama yaay dafa jabooti góor, am ñetti góor doog maa am. Ñu nekk ci kër gu mag.
Yaay taaw.
Waaw, may taawam bu jigéen. Ñu la ma daan toog, ñuy mooñ di tay. Bu fekkente ni yow yaa war a ay suba, dugub la la sam papa tegaloon, saako dugub. Ku aye ci ngay tibb ca dugub jooju, ci ngay defar sa reeru suba. Mooñ gisuma suñu kër ku ko fa mënul, te suñuy wayjur ñooñu ko jàngal. Ñun wayjur yi dañoo war a jàngal suñu doom yi nan la ñuy mooñe ak nan la ñuy arawe, ndax ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Tubaarkàlla, macha Allah. Cere daal ànduma ci ñi koy jënd, ànduma it ci ñi nga xamante ni dañ leen di livrer ay ñeex. Dangay toggal sa bopp, sagal sa bopp.
Est-ce que mën nañ ko tamit? Ndax ñu bari mënuñu togg jamono ji ñu toll.
Ah, mais dañ leen ko war a jàngal nag. Xam nga jigéen set, civilisé, mën a togg lañ ko war a njëkk a jàngal, ak nan ngay tontoo doomu aadama yi.
Surtout ça.
Fexe ba mën a composer ak góor, mën a composer ak jigéen. Gis nga man sama moroomu sët yi mën nañ may yendal ci mbedd mi.
Ndeysaan.
Bu ma génnee, maam, maman Gentille, yaa booy, damay taxaw jël sama temps ci ñoom, xam ne maa leen ëpp ay at, mais gënuma leen. Loolu la ñu war a njëkk a jàngal jigéen. Jigéen danga ko jàngal togg, mais loo jàngul doo ko mën.
Bàjjan.
Mais am na yaay yoo xam ne tamit duñ bëgg seen doom yi di def dara. Ñoom dañuy bëgg a jël lépp rek def ko seen doom yi. Suñ bëggee jëlal sax, ñu ne leen non non, teg leen fee, dem leen tëddi wala bàyyi leen.
Waaw.
Est-ce que xalaat nañ ne ëllëg seen doom yi dinañ sëyi, dinañ togg, dinañ fóot, dinañ bale?
Gis naa ñu koy def, am naa it ñu ma ci xam. Dañuy tëral seeni doom, ñoom nekk ca waañ wa. Waaye man duma nangu loolu. Bàjjan, man sama waa kër, ku ma ci yee nga ne ma yaay dama xaw a feebar sax, man la kon tey añ du am ci kër gi.
Ndeysaan.
Ndax boo nekkoon sa kër yow kese xaw a feebar, di nga ñot ñetti jóg togg lu gus sama biir nekk tëdd. Waaye dañuy ñëw ni ma yaay ana dépasse bi, man leen mi ngi noonu, ñu jël dem marché togg yàq, tubaarkàlla macha Allah, fóot ak paase. Lu ne sama yaay dama ko jàngaloon, ma jàngal leen ko.
Jàngal leen ko.
Dañ may fóot ba pare, ma xool ko ne leen setul. Ndax danga leen di jàngal loo xam ne ëllëg bu ñu jógee ci sa loxo yi, fu ñu dem dinañ fa mën a toog. Ndax jànq yi ay complément lañ, mais waroo jël lépp sëf leen ko. Jigéen danga koy jàngal togg. Yaay yi nañu bàyyi seen doom yi ñuy tëral, ñoom nekk ci waañ yi di togg. Ndax ñaanuñu Yàlla, ah, ñun ñu ngi sunu biir kër yi di sëy, dañu ñaan Yàlla sunu doom yi tamit nekk seen biir kër yi di sëy.
Damay faral di dégg ñu naan soo jàngalul sa doom liggéey wala mënul togg, su sëyee yaay ja la ñuy saaga.
Lu leer la. Déggoon ñu ni doom ji jigéen jàngaaniwul, ndey jaay sëriñam, ca lay xool, ca lay xool doom ndey ja. Kon ñun yaay yi war nañoo defaraat suñu toogaay bu baax a baax a baax. Te sam papa Youssou gis sa mu nga àjjanay nelaw, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Daan na ma Faat Bintu, ma ni ko Géy, mu ni ma liggéey boo xam ne ñaar ñoo ko bokk. Su baaxee ñu ni kenn ki la, su bonee ñu ni kenn ki la, kenn ki war naa góorgóorlu. Ma ni tekk ba caag, man ko papa lan mooy loolu? Mu ni ma mooy sëy. Mu ni ma sëy góor ak jigéen ñoo ko séq, waaye tey Yàlla bu dogalee ngeen am njaboot, bu njaboot boobu baaxee ñu ni yaay ji la, su bonee ñu ni yaay ji la. Kon yaay ji war naa góorgóorlu. Kon ñun yaay yi nañu defaraat suñu toogaay, gën a jàpp suñu borom kër yi bu baax, te gën a teg suñu doom yi ci diine, jàngal leen liggéeyu jigéen, jàngal leen jaamu borom bi, jàngal leen jéggale. Man daal vraiment loolu laa bëgg jigéen ñi di ko def daal.
Macha Allah maman, ba tey rek ci tamxarit gi, ah, am na ñoo xam ne benn maman Gentille dafay dem mooñ cereem togg, macha Allah, defar ba mu neex. Benn bàjjen nekk fii ci kër gi, nekk jeeg, jël téléphone am naan xool leen li ma togg, di sinap sinap, def ko statut, wan ne man maa ko togg.
Ñàkk jom.
Day am jëkkëram ci biir kër gi.
Est-ce que xam nga ni moom kooku noonu, moom naxul kenn, boppam lay nax.
Te dafay bari lool.
Gis nga ki njëluy jooy, yaa xam la ngay jooy. Nañu jàngal suñu doom yi mooñ. Yow sa moroomu jeeg togg ba mu neex, nga jël ko di ko statut naan xool leen li ma cere tey, xoola fi ma génn, te defoo ci lenn, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Ñun mën nañoo naxante, waaye mënuñoo nax Yàlla. Jigéen day rosi, xaaj yàpp rosi lii diggal lii, ñu boole àndandoo, yemale sa ñulug, def say léjum, def tamaate ñamb ak tamaate luqati, dëbb sa nokkas. Lu ci ne, lu ci ne nga xam noo koy composé. Tubaarikàlla maasàllaa, balaa sa ci na jóg mu xeeñ la, nga xam ne dangay cere. Togg day xeeñ, ñu xam ne kii li lay togg tey. Waaye filmer yëfi jàmbur, Estati naan xoolal li ma cere, naxoo kenn, sa bopp rek ngay nax.
Estati ko.
Mooñi leen.
Mooñ tamit yombul.
Te tay.
Mooñ tamit yombul.
Te laalo togg ñeex, teel a yàkkale. Tubaarkàlla macha Allah. Sant rek, gërëm, ñaan ñu fekkewaat ko. Tubaarkàlla macha Allah, man fu ma ubbee nag fa laay tëje, muy sama borom kër. Ndax ñun jigéen ñi danoo matul ci faaru càmmoñu góor lon nu bind. Tubaarkàlla macha Allah, ku toog ci sëyam ba am fay sët, jëkkëram a ko téye.
Dëgg la, waaye tamit jàppale nga sa jëkkër, macha Allah.
Waaw, waaye sama jëkkër téye na ma.
Ndeysaan.
Ndax am naa béjjënu dëmm waa dënn, mais moo ko dagg.
Waaw, ndax seetlu nañu fu ñu gisee maman Gentille rek, ah, macha Allah, day tagg borom këram, di sant borom këram bay jooy, comme borom këram jàppale na ko kar, macha Allah, li nga wax.
Waaw bàjjan Nestana, xam nga lu tax ma cabaxaat ci sama jëkkër? Ba pare di nuyuwaale Malick Sow ma ca Atlanta. Sama xaritu jëkkër la.
Macha Allah.
Sama xarit la.
Tubaarkàlla, borom teraanga ji ci man. Démb rek am na fu mu jaaraat ak man. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Xam nga tax ma cabaxal ko ci? Sama jëkkër daf ma bëgg, fonk ma, téye ma. Xiifalu ma, maralu ma, du ma tong, du jël ay baatu ñaaw di ko teg ci man. Moo tax ñu sëy ba am ay doom, ba am ay sët. Bal boobu nag mu dóor ma, faaw ma delloo ko ko. Duma def lu dul muñal ko ak tarbiyu ko ak ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, mu dund ba sët yi ak sëtaat yi ak njaboot gi yépp teral ko ak mbooloom jullit. Amul moroom.
Macha Allah.
Amul moroom. Waaye nag ku baax rek mooy am ay gàkk-gàkk. Ku baax la ñuy yëkkati lu ñaaw di ko teg ci kawam. Waaye est-ce que xam nga ni bàjjan, nit bu jëlee yenn yi di la ko jox, mi ngi lay effacer say bàkkaar. Bàjjan, nañu ñaan Yàlla xolu muñ.
Amiin, amiin.
Te tamit ñu bañ di tontu yenn yi. Ndax nit bu la mbéjee nga wàññeeku mbéj ko, du yegg, doo yegg.
Dëgg la.
Mi ngi lay effacer. Te fii dëkkunu fi, dan fee gane si. Gis nga fee ñu jëm du jeex ilaa yawmi diini. Yal na Yàlla may ñu jàmm, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla jàppale ñu, yal na seen émission bii nekk national, international. Seen karaw yu ñuul yi yal na weex tàll ci barke Moustapha. Bu fekkee ni muñal naa sama borom kër, nekk taalibe Serigne Babacar Sy, tubaarikàlla, macha Allah, ma toog ci télé di wax. Sama góor gi moom rek laa sopp.
Ndeysaan, xamee nañ Xamee nañ la ko.
moom rek laa bëgg. Mu feeñu ma, boole maak ab sëtam sëñ Habib Sy, ni ko neel Maman Jeanne nangul naa ko ak taalibeem. Yal na Yàlla faj seeni aajo.
Amin, amin, waa Feeling Dakar.
ci barke bésu tam xarit bi.
Amin, amin, amin.
Ziar naa leen, kontaan naa ci émission bi.
Macha Allah maman, fi may tëjee rek mooy dañuy gis ñoo xamante ne nii léegi cere ji mooñatuñ ko naturel. Lu ne la ñuy def ci cere ji, lu ñu romb def ci cere ji. Comme bu njëkk dañ naan, damay dégg sama ñoom tanta, sama ñoom yaay naan cere dafay naturel, mais léegi lu nekk la ñuy jël ci cere ji xëpp.
Waaw, bu
di mënaatu lay doon, xaw ma lan lay doon daal, xaw ma créé.
Luy problème bi. Xam nga cere soo bëggee mu forox, doo defar cere ji tey, dangay tey bàyyi ba suba nga delloo laalo, mu forox naturel. Mais bu fekkee da nga bëgg a def lépp tey, day ñànj. Bu ñànjee, ñu jël ay vinaigre di ko ci mooñaale, lu ne ñu def ko ci pour bëgg mu forox. Cere 2 fan nga koy defar, 2 jours nga koy defar. Ñun suñu cere démb lañ ko defar. Boo xëyee, boo ko xoolee rek da ngay kontaan, dangay delloo rek laalo. Te ñu bàyyi yu ëpp yiñ ciy def.
Menaatu yi.
Lu ne ñu def ko ca. Raisin jaa nga ca.
Tàndarma ja.
Tàndarma jaa nga ca. Dagg ay bulet, jël yàpp bi bulet sànni ca.
Tëmbal ko ci.
Lu ne ñu def ko ci. Te bu fekkente ni nii commencé nga jël âge tuuti, am na yoo xamante ne nii ñun war ngeen ñëw dimbali, ndax ñu ngi jël âge. Ñu xam li ñuy lekk.
Diwlin bu bari bi sax.
Waaw, diwlin bu bari bi.
Façon beurre bu ne.
Boole beurre bi, fromage gruyère bi ñu râpé sànni ci. Lu ne ñu def ko ci.
Saucisson yi lu ne ci tëmbal.
Waaw, da ngay dem ba naturelul daal vraiment.
Doo gisati
Vraiment naturelul daal. Te naturel nag dafa baax ci nit, baax ci li ngay lekk. Li ngay lekk war naa naturel, yow nit ki war ngaa naturel. Vraiment. Man daal ànduma ci yenn manaatu yi nga xam ne bokkul ci cere ji ñu di ko ci def. Nañu jël la ca bokk ñu def ko ca, la ca bokk ñu teg ko ne. Ñeex mi, xam nga lan moo doon baaxental bi? Nee nañu dangay jël yomb.
Yomb.
Yomb mooy baaxentalu cere bi. Fexeel ba léjum yi, jël sa daggu yomb def ci. Mag ñi fekk déwén lañ ko daan wax. Ñu ni boo ko ci defee rek, incha Allah di nga fekkewaat déwén. Mais leneen liñ ci boole lépp suñuy man man la ñun jigéen ñi. Mais du loo xamante ne ni lu Yàlla wax la wala lu naturel la. Waaw.
Lan ngay conseiller jigéen ñi nga xamante ne nii, comme li ma wax sànq rek, tooguñu, mënuñu togg, mënuñu liggéey, mënuñu fóot, mënuñu sax cere, dara daal ñoom mënuñu ko, loolu di conseiller ñu tëjee foofu maman?
Xanaa ñu dem jàngi ko.
Est-ce que dinañ dem sëy ba pare di ko jàngaat? Loolu dina metti de.
Ñu dem jàngi ko nag. Gis nga jigéen, xanaa xamoo góor balaa kontaan mu toog des fois liggéeyu, soxnaam solu oyof comme sunu mbubu jëlikaay yi rek.
La yéen seen morom yi rek, sol lu set rek, fulaar sa bopp, nekk ci waañ wi di jaabante.
Ndeysaan, day kontaan loo góor.
Waaw, day kontaan loo góor.
Macha Allah.
Man barke Cheikhou Tidiane, bu ma toggaloon sama borom kër, mi ngi nii toog, maa ngi nii toog, te lii may wax malaaka yaa ngi koy bind. Te maa ngi koy seereel Yàlla, di ko seereel monsieur Pathé Mbaye, rakkam ja nekk Europe. Su ma ko yakkalaan, teg samay bagage, teg samay fourchette ak sama yu baax, su ma ubbee danaan ma xalaatuma jël fourchette wala kudd di ko lekke sa lekk.
Ndeysaan.
Damay raxasu. Maa ko daan togg ci sama loxo. Te boobu maa ngi yor sama rakk muy Rama docteuru jeeg ji. Yor samay jànq, mais teewul dama daan dugg ci waañ wi.
Ndeysaan.
Seen baay yi ngeen di sol, ñun ñoo leen ko njëkk a sol. Fiso leen ko daan woowee. Dama daan xëcc sama fiso, sol sama bodi, sol takk sama fulaar, nekk ci waañ wi di toggal sama borom kër. Amoon naa xale bu ma Yàlla booleeloon ku ñuy wax Sophie Diop. Danaan ma lu ma mën tey ci liggéey yaa ma ko jàngal.
Ndeysaan.
Mi ngi Géejawaay di ma dégg. Ma naan ko Sophie, ginaar nii lañ koy toggee, nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def.
Macha Allah.
Sa jëkkër boo koy toggal, bu ko toggal ganaar gu ñu daggate, danga koy toggal ginaar gu ñu njoñ ca biir ganaar ga. Ma def ca samay bagage ba tubaarkàlla.
Macha Allah.
Macha Allah, buy lekk ba jot ci, dina xam ne jigéen ji dañ ko jàngal liggéey. Nanu jàngal suñu doomi liggéey. Nañu jàngal suñu doomi liggéey. Ndax suñu boroom kër yi mënuñu leen a fay. Ku la teg benn place, génn ci naaj wi, yow nga nekk ci ker gi, war nga ko defal loo xamante ni bu ñuy xolam sedd.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Defal ko ñetti façon jus yoo xamante ni nii. Yaa ko teree neex nga koy tuddee.
Maadou.
Xoolal fu la neex nga xelli. Teg yépp nag kaas yi ñaq. Jeeg dafa war a tàmmal jëkkëram kaas bu ñaq.
Kaas bu ñàkk.
Waa, kaas day ñaq.
Nan la kaas ñàkkee?
Waaw, yéen koy joxe sedd. Buy boisson na sedd guy, waaye buy jus it na sedd guy. Kaas bi ñaq, xolam neex.
Macha Allah.
Kër gi neex, Sénégal jëm kanam.
Am na solo lool, maman Gentille. Ñu seet si woon ko fii tey ci këram ci tamxarit bi. Moom nag nee na ba mu xëyee rek cereem pare na, ndax kaar macha Allah, ah, day jigéen ju mën góor, waaye day jéeg boo xamante ne nii kenn nettaliw ma. Man maa toog ak Papa Buur, mu ne ma maman Gentille képp ko gis rek dem àjjana. Kon man gis naa ko, sama caméraman Ali gis na ko. Macha Allah, mu jigéen bu mën góor, baax lool, bëgg boroom këram, toppatoo ko. Kon loolu su la ko jëkkër seddalee rek, yal na la Yàlla musal si cat ci barke Seydina Muhammad. Yàlla eggale lépp, doom yi xam nga dund ba lay teral. Ah, man bàjjan de, su ma màggee Yàlla naa mel ne yow ci barke Seydina Muhammad, parce que yombul boroom kër boo xam ne dafa tagg jabaram ci ginnaaw foo xamante ne ni kenn fekkewu ko. Jabaram su toogoon sax mun nañ ne waa kii dafay tricher wala waa kii dafay waxantu, mais fépp foo xam ne rek da nga faa dem, Papa Buur mi ngi tagg maman Gentille foo xam ne fekkewu ko. Kon macha Allah, yal nañu yàgg féete tam xarit bi. Yàgg ko fekkee. Di nuyu sama yaay, sama xarit, sama nduroo waale, sama lépp, Rama docteur Jeeg ji, kooku man maa ko moom. Di nuyu Nasira sama xarit bi, di nuyu sa caat Benjamin, ñoom ñëpp macha Allah. Papa Buur tamit ma koy ñaanal Yàlla sogam bi nga xam ne daf ko def, yal na ko Yàlla musal si cat, mu doxee fu ubbeeku ba faaw. Ci barke Sëñ Babacar Sy mi ngeen yaakaar. Maman, ma bàyyi la nga tàggatoo, macha Allah.
Waa kay, maa ngi tàggu ñëpp. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Di tàggu Obama, monsieur le maire, sama xarit, sama genn wàll, sama frère. Di nuyu yaayam, di nuyu waa Mbaaw yëpp, di nuyu waa Pikine. Di wax ni àdduna bi yëpp maa ngi leen di bisu, di leen ñaanal ñu fekkewaat ko at yu bare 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 bare. Bàjjan, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la jàmm sonal.
Amin, amin, amin.
Merci beaucoup.
Macha Allah, nii rek lay demee saa su nekk, ngeen ànd ci ak waa Feeling Dakar, site bi leen di jox information yu leer a leer. Macha Allah, sama yaay ji nga xamante ne ni moom Sénégal ko bëgg, àdduna ko bëgg. Macha Allah, mi ngi ñëwaat rek. Ah, dama bëggal mu ñëwaat ci cinéma bi. Papa Bour, Papa Bour am na lu muy waaj, ñoo ngi ci biir. Macha Allah, à la prochaine fois. Di nuyu Ali mi nga xamante ne nii, ah, sama góor, sama xarit, moom laa àndal. Image bi ngeen gis mu leer, macha Allah, lépp moom la. Di nuyu suñu DG Bamba ak madame Diop, soxnaam su baax soosu. Di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Kon jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.